Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey na damaa ñëw pour may leen lu am solo, lu ama am solo, loo xam ne pour wàllu maanaam sa am-am law la, sa am-am law, maanaam law, maanaam yokk, maanaam mën ngaa am. Waaye xam nga tey ji am na ñoo xamante ni seen am-am fan taxaw rek fa la taxaw. Daanaka buñ seetee seen bopp, ba gëstu seen bopp, ba seetlu seen bopp, dañu xam ne maanaam ñoom demuñ dikkuñ, dañoo taxaw benn place rek. Te nit nag bu yokkuwut rek mu ngi wàññeeku. Waaw, ndaxte taxaw benn place amut. Olof mooy faral di wax taxaw benn place rek, comme li ma wax. Waaye nit dangaa war a dem, war a nga dëpp, loolu moo am. Waaw, ku demul rek yaa ngi dëpp, maanaam ku yokkuwul rek yaa ngi wàññeeku. Mu nekk loo xam ne nag lu may maye la, lu yomb la, lu nit war a mën a defal boppam, Yàlla dimbale ko ci lim nekk, Yàlla yëkkati ko ci mu gën a yéeg ci ay garaat, gën a yéeg ci ay maqaama, ndaxte ñëpp yokkute la ñuy wër. Waaw, yokkute rek. Waaw, comme li Yàlla wax ci Alquran, fa lahum ajrun xayrun mamnun, maanaam pay goo xamante ni du dagg ba ilaa yawmi diini, dañ lay fay rek, di la continuer di la fay. Waaye yokkute itam noonu la mel, du yokkute rek. Waaw, du yokku rek. Mu nekk loo xam ne tey jii timiñ timiñ, yaakaar naa bëri na ñu ko xamut, ñu ko xamut bëriwuñ daal, ñu ko xamut bëriwuñ. Moo nekk nii, sunguf bee nekk nii, timiñ timiñ bi. Léegi boo koy utal sa bopp ci àll bi, da ngay jéem a fexe nga dem bésu altine. Waaw, bésu altine moom ngay dem. Boo demee, bu ko defee da ngay jéem a fexe nga ñëwee ko penku, maanaam boo koy dagg da nga koy ñëwee penku. Tax na boo koy ut, bu fekkee ne maanaam ci wàllu wii nii ñu ko utee nii, wàllu wii nii ñi koy liggéeyee nii pour yokkute wi ci nga koy utee, da ngay fexe boo koy ut, maanaam bu garab gi amati takkandeer, garab gi bu mu amati takkandeer. Kon waxtu wi nga koy ut, waxtu wa ca gën mooy buñ demee ba jant bi lang, nga xam ne maanaam takkandeer dootul am. Wala boo koy ut nga dem ba nga xamante ne nii maanaam suba suba teel, fajar teel, ba fajar gi xar, xam nga heure boobu naaj dootul du am, takkandeer garab doo ko gis. Bu ko defee nga ñëwee ko penk, boo ñëwee nga jéem ci dagg. Waaw, boo dagg daal da nga bismillah rek daal di dagg ci li nga soxla ci timiñ timiñ bi. Waaw, léegi gis nga boo paree da ngay jéem a fexe nga jéem koo ut gënn. Boo utee gënn, boo koy liggéey nag, da ngay jéem a fexe nga boole koog lii ma lay wax nii. Da ngay ut doomu neew, doomu neew, neew. Boo utee doomu neew nga boole ko ak moom. Léegi da nga koy weer nag ci ker, bu ko weer ci naaj, ci ker rek nga koy weer ba xob yi wow. Bu ko defee nga boole ko doomu neew bi, nga dëbb ko. Boo ko dëbbee moom mooy nekk sunguf nii. Gis nga tey ji sunguf bii nii mën nga koo xaajale nga sangu si juróomi guddi aljuma. Comme tey jii ci alxames gi, boo ko doon sangu tey jii, da ngay ut leket, leket rek nga koy sangoo nag. Waaw, man falaaka dàkk ñu li may defal sama bopp la, dem sangu jee ko ci guddeeg aljuma gi. Léegi fu mu ne nii, tey jii occasion la ma wanaale ko, ma wan ko nit ñi. Ku bëgg rek mën ngaa jël nga jëriñu. Boo ko utee ba pare, booy sangu ji, gis nga fu mu ne nii juróomi xaaj nga koy xaaj, maanaam nu mu yem rek baax na, loo ci def lu mu yem baax na. Boo ko defee sunguf ba pare, léegi da ngay jéem a jël kii bi, timin timin bi comme nii rek, nga daal def ci biir leket bi nii, jeex na. Léegi boo paree nag, yow yaa koy def nii rek ba mu jaxasoo. Léegi nag boo koy sangu, da ngay jéem a fexe nga ut fu kawe, lu mel ni kaw étage nga sangu ko fa, wala kaw garab. Boo amut kaw étage, amoo kaw garab, da ngay ut ab siège rek nga taxaw ci, nga jéem koo sangu. Nga fexe daal nga sangu ci bopp bi, mu wàcc ci yaram bi yépp, mu laal ko. Waaw, juróomi guddi àjjuma nga koy sangu, maanaam alxames ci guddi moom nga koy sangu. Nga am ci juróomi yoon. Boo ko defee ci alxames ci guddi ji, nga bàyyi ba beneen alxames ba ñëwaat nga sanguwaat, mu nekk ñaareelu sangu. Alxames ba ñëwaat nga sanguwaat, mu nekk ñetteelu sangu. Nga continuer ko ba am ci juróomi alxames, maanaam juróomi guddi àjjuma moom nga koy sangu. Léegi bu paree nag, leket bi nag moom da ngay jéem a fexe nga koy aj fu kawe rek. Waaw, ak leket bi nga sangoo, leket bi boo ko sangoo ba pare, bul ci utiliser waat dara, bu ci defati dara. Da ngay fexe rek, ngay fexe muy nekk fu kawe, fuy foo xam ne dafay tiim rek, day tiim nit ñi. Bu soobee Yàlla say mbir amul ku koy mën a tere jëm kaw, te ku jug pour yàqal la, bu soobee Yàlla yonent bi dana wàcc ba mel ni suuf sa kanam. Waaw, ci kaw rek, yokkute rek. Ku bëgg mën ngaa jël. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.